Internet du 5 TV, àlle ma seen nopp ma dégtal leen li ci yéenekaay yi. Coowal Sweet Beauté jeexagul ba tey, ndax Adji Sarr mi tegoon tuumay siif ak menace de mort ci ndoddu Ousmane Sonko, nataalam ak i kàddoom moo fës ci xëtu yéenekaay yi. Ñu door ko ak Direct News mi fësal ci xëtam bu njëkk ni Adji Sarr génn na ci noppi gi mu nekkoon ba noppi nag daal di def ay révélation yu doy waar, ndax xamle na ni njiital Pastef bi da koo siif ay yooni yoon, teg ca ëmbal ko. Mu teg ca ni nag Ndeye Khady Ndiaye di borom salon Sweet Beauté moo ni ko woon rek na daal di avorté. Moom masseuse bi ne complot bi ñuy wax ci coow li masul am, te it nag masul gis ki nga xam ni moo di Macky Sall. Mu dolli ci ni bu Sonko waatee ci alxuraan ni masul àgg ci kawam, maanaam rek masul seq ak moom dara, dina retiré plainte bi mu ko def woon. Ba tey Adji Sarr nee na bu xamoon ni rek coow li fii lay mujjee, ni konoon rek du mas a wax, ba tax rek muy jéggalu ñi nga xam ni ñoo di Sénégalais yi. Tribune dolli ci ni Adji Sarr tëkku na Ousmane Sonko, ndax xamal na ko ni bu waatee mu daal di retiré plaintam. Ba tey wax na lépp nag ni mu demee, ba dolli ci ni da ko doon menacé. Ñëw na nag itam ci li nga xam ni mooy ñaata yoon la gisee ak Sonko. Ba tax Vox Populi ne Adji Sarr joué waat na film sexuel ba. L'Observateur di leen ca feelu, ndax bind na ni lu ñeel tuumay viol ci njiital Pastef bi, saareen bi dugalaat na bii bi, ndax rek moom masseuse bi wax na lépp ci li mu seqo, li mu ne rek moom la seq ak Sonko. Mu xamle ci Les Échos ni masul wax ni rek Sonko da koo tiimale ay pistolet, waaye dañu ko woon rek gis nga arme yi may àndaale, li ma bëgg boo ko deful rek di nga xam. Nee na nag si la ko xojee, daal di koy forcer, daal di àgg ci kawam ba noppi ni ko occasion bu ni mel duma ko rate. Ba tey rek nee na bi ko capitaine Touré laajee ana kan moo la ëmbal, dañu ko Ousmane Sonko moo ma ëmbal. Mu waat ci bàmmeelu yaayam ni rek masul gisee ak njiitu réew mi di Macky Sall. Ba tax enquête ne Adji Sarr setal na Macky ci coowal Sweet Beauté, waaye taqal na Sonko, ndax nee na rek njiital Pastef bi xamal na ko ni bu ko teeloon a xam du ko dina ko takk. Ba tax moom Sonko bépp problème bu mu masaan a am rek dafa ko doon nettali ba ci néegu sëyam. Mu xamle ni bi mu amee ay preuve si la demee rek porté ko plainte. Le Quotidien teg ca ni coowal Sweet Beauté bi Adji Sarr mu reeku na ci rek ba set, ndax nee na Sonko waxoon na ko ni li mu koy def bu ko nettalee kenn du ko gëm, te it dañu naan complot la. Ca booba jamono moom njiital Pastef bi ci Tribune yéenekaay moo ngi wër rek ndombo tànk Macky Sall ak i ñoñam. L'évidence teg ca ni jamono ji Sonko fi ne te moo ngi wër benn par benn leader politique yi. Malick Gakou ci Vox Populi ba ko Ousmane Sonko seeti jee, dani ko rek xamal ni bu ñu booloowee ñu daal di am doole, waaye bu ñu féewaloowee rek néew doole. Guy Marius Sagna, bu ñu sukkandikoo ci Tribune, altine bii di ñëw yem ak 22 fan ci weeru mars la ñu koy déglu. Ci kàdduy Madiaye Mbodj di délégué général bu yoonu askan wi, Libération teg ca ni ñi ñu tegoon loxo ci coowal Ousmane Sonko bi ñoom ñépp rek la ñu nar a bàyyi. Yéenekaay bi ne Serigne Mountakha Mbacké moo waral lépp, ndax gannaaw bi mu joxewee 50 million ngir rek jàppale ko njabootu ñi nga xam ni ñoo loru ci manifestation yooyu le, moom xalif général des mourides li mu diggoon rek waa M2D def na ko, ndax muy Guy Marius Sagna, Assane Diouf, Clédor Sène, Abass Fall ak 19 nit yi nga xam ni dañu leen tegoon loxo rek ci jamonoy manifestation bi, dinañu leen déglu ci biir dossier bi ci diggante altine ak talaata bii di ñëw. Te ba tey rek parquet bi digle na ni ngir rek ñu nangul leen bàyyi ko négandéku. L'évidence di laaj ba xam yorinu yëngu-yëngu yi fi amoon ak insécurité bi am ci réew mi, Antoine Diome di rek jëwriñ bi gàlloo wàllu kaaraange biir réew mi, ban note rek lañu ko ciy jox. Ñu jàll ci Le Soleil, yéenekaay bi di ñu xibaar ni lu ñeel dépense publique bi, état bi moo ngi gën a woote rek ngir ñu wëy di ko jaarale ci yoon, ndax looloo tax ñu daal di sakkanal lu toll ci 41,2 milliards ci kopparu CFA ci lu jëm ci wàllu ko téléphone ak auto de fonction yi. Ba tey rek njiitu réew mi moo ngi sàkku ngir rek ñu càmbaraat politique ndaw ñi ba noppi defal ko ca ab rapport boo xam ni bu leer lay doon fii ak njeexintalu atum 2021. Ba tey rendre na hommage ki nga xam ni moo di Amadou Makhtar Mbow mi màggal 100 atam. Ba tey Macky Sall nee na Thione Ballago Seck dinañu ko takkal raaya Ordre national du Lion à titre posthume. Dogal boobu nag ci conseil des ministres ba woon démb lañu ko jël. Fi la ñuy ndar keppee li si yéenekaay yi, ma delloo leen seeni nopp ba ëllëg insha Allah. Jërë ngeen jëf.